Ñu jàll suñu deuxième sujet d'actualité. Ginnaaw bi nga xamee ne président demandé woon na ak ñu publier rapport 5 dernières années yi. Keroog nag OFNAC génne woon na rapport 3 années yi, ndeya, 2019, 2020, 2021. Fii nag buñ bi pas 2022 bi la génnee, mu ngi toll ci 92 pages. Liñ ci am rek, liñ ci jàpp rek mooy que tudd nañ ci ay maires yu bëree bëri, ku ci mel ni Diop Sy.
Voilà, effectivement, comme ni nga ko waxee, ndiki démb la OFNAC publier rapport 2022. OFNAC, ki ko jiite kenn dootu ko laajteeti, muy Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye, fa mu nekkoon, moo nekkoon procureur. Par la suite la ko ki nga xam mooy Macky Sall en décembre 2022 yóbbu ko foofu noonu ca OFNAC. Mais avant yi tamit muy dem ca OFNAC, am na lenn loo xam ni ay tuuma yoo xam tegoon nañ ko ci ndoddam, muy ci wàllum falsification wu PV Ousmane Sonko ci mbirum Sweet Beauté. Loolu tamit dafay baax ñu fàttali ko. Te tamit ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou Gueye, ku ne xam ne ni Seynabou Ndiaye Diakhaté moo nekkoon ca boppu OFNAC. Avant mu ñu koy, maanaam avant muy génn OFNAC, am na rapport yu bëri yoo xam ne defoon na ko ba teg ko. Du coup Serigne Bassirou Gueye, ca rapport yooyu li amaana am na liggéey bu mat boo xam ne waroon na ko cee def et malheureusement gis ñu ko ci. En 2023 aussi mu waroon a publier rapport 2022 yi, mu lànk publier wu ko. 2024 aussi mu ñëw publier rapport boo xam ne man ba mu ko liiree, man dama am benn déception boo xam ne dama ko cee am. Parce que rapport 2022 am na lu bëri loo xam ne waroon nañ ko cee mën a def. Parce que ñu ngi wax ci wàllum Diop Sy beeg yooyu noonu, mais boobu dañ koy dugal ci rapport 2021. Maanaam rapport 2021, mais rapport 2022 bu ñu génnee, man li ma ci gis mooy ay maire dong lañ épinglé, alors que am na maanaam gros poisson yoo xam ne waroon nañ leen mën a jeex jàpp. Mais voilà, gros poisson mooy ñi nga xam ne mën naa ne ràññee nañ leen bu baax a baax te ñu détourné li nga xam mooy alalu askan wi. Mais dafa jël tànn, maanaam def li nga xam ne moom mooy maanaam xool tënk ko ci benn rapport boo xam ne 92 pages, te am 95 plaintes yoo xam ne déposé woon nañ ko. Dafa am leen benn, maanaam benn liggéey boo xam ne moom lañ doon xaar ci moom sax au moins.
Da nga jàpp ne daal dañoo def ay tànn.
Voilà, man sama xalaat bu gàtt, dafa tànn ay nit, parce que su ma gisee ay maire yoo xam ne épinglé te mu am ñenn ñoo xam ne waroon nañ leen mën a dugal ci biir les rapport, man dama naan peut-être la nga xam ne moom moo tax ñu teg ko fa defu ko woon gaa, mais tamit te la mu nekkoon ca la continuer ba ci régime bi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon moom Serigne Bassirou Gueye aussi su sàgganul, ndax Ousmane Sonko ki, excusez-moi, le président Diomaye Faye mi ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Nafi Ngom Keïta. Léegi kooku yi tamit mën na ñëw jël place ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou. Ak maanaam man jàppoon naa ne sax rapport 2022 suy génn dina génne loo xam ne lu mën a teg suñu loxo, loo xam ne bu ko gët xoolee sax dinañ ne kat kii def na liggéey bi ko war. Mais ak li mu def ni, man je crois que Nafi Ngom Keïta mooy ñëw jël li nga xam mooy place am. Quant à ki nga xam ne moom mooy Diop Sy ak doomam boobu le di Marème Diop bi nga xam ne tudd nañ leen mi tamit ci rapport yi nga xam ne OFNAC épinglé na leen ci mbirum ceeb bi nga xam ne ci wàllum Covid 19 ak séddale beeg li ni mel. Te tamit ak maanaam entreprise, société bi nga xam mooy UDE bi nga xam ne moom mooy propriétaire bi, doom bi directrice bi, ñu am ay luubal yoo xam ne def nañ ko ci, mu nekk ay mbir yu bëri yoo xam ne te moom Diop Sy jamono jooju député la woon. Kon am na lenn loo xam ne boobu les marché du moom moo ko waroon a gagné, wala du moom sax moo waroon a nekk ca boobile mbir, mais gis nañ ko ci. L'essentiel mooy que lu ñuy xaar rek mooy que sëñ Bassirou Gueye def li nga xam ne moom mooy liggéeyam correctement. Su ko deful aussi tamit, le président Bassirou Diomaye Faye dina jël li nga xam mooy responsabilité am ca moom.
Mu mel ni Assane ndeyaa dafa xeeb yi nga xam ne loolu lañ andi.
Voilà. Effectivement.
Xam naa am na ñoo xamante ni sàcc nañu alal askan wi te jàpp ñu leen di jàpp ñu leen, ñooñu ñan la ñu sàcc alal?
Non mais Assane, loolu l'essentiel, jaru may tudd tur.
Ah, Doo ko dimbali, dimbali sëñ Bassirou.
parce que du man may. Ah mais tax ma koy dimbali.
Dimbali Ah déet, ginnaaw
l'essentiel mooy que xam nga kii xam na kii xam na kii xam na.
Ah man xamuma de. Man kay xamuma, moom sëñ Bassirou lañ jox ni ko wax.
Ay rapport yu ay moo xam ay nit ñoo xam ni rapport daf leen a épinglé.
Ñooñu ñan la?
Surtout OFNAC. Léegi du coup kon man sëñ Bassirou Gueye su génnewee ay maire yoo xam ne man ba ma gisee rapport bi 92 pages, mais dama ne mais attends, mais lan moo waral 95 plaintes ñu am ci benn 92 pages? Lan moo waral li ni mel? Am na ñeneen, mais lan moo tax muy segg?
Mais dañ ko Déedéet, dañ ko
Mais dafa war a génnee lépp. Fii amatul lenn loo xam ne Assane dañuy nëbb nëbbal dara.
Oustaz, Ñun ñi ñëpp bu ñëwoon ñii dañ leen a wóoluwut.
Nañ bàyyi lépp mu génn. yoon def liggéeyam. Après askan wi jëlaat seen xaalis.
Ñun ñi bu ñu waxoon dañ ñoo wóoluwut, bind suñu tur jox ko Mouhamed, Mouhamed saytu ko daane ah oustaz de bokku si, Muudu bokku si, mais xool nañ ko ba gis ko Ndeye ak Baye Assane ak Didi lañ gis mu publier loolu.
Loolu kay dara nekku.
Assane, wax dëgg.
Loolu du par force li ñu jox Mouhamed, Mouhamed daa war a publier lépp.
Ñëwal ci loolu.
Déception daal am naa ko ci rapport bi la.
Waa jàmbur.
Rapport 2022 bi moom, déception totale.
Am na solo.
Waaye.
Assane, ñëwal.
Waaw, moom de daanaka fi ndayaa génn sax duñ ko sori. Daanaka li mu wax am na solo. Man moom wax dëgg Yàlla, buñ demee ba mën a génne ko xamante ab tracteur la yoroon doon ko luyee, ñu épinglé ko, war nañoo mën a génne nag wax dëgg Yàlla ñi ñu tudd si ay milliards. Ah, ab tracteur xamante ni saa dañ naan la joxeel 25 000 ak essence, mu deqati mu defaral la sa tool, kooku jurut épinglé. Ah oustaz, kooku ku ñu épinglé publier kooku. Wax dëgg Yàlla war nañu mën a publier nag ku ñu doon tudd si ay milliards. Ndax ay tracteur ay 20 000 ngay jox mu defaral la sa tool.
Simple tracteur kese.
Ñu épinglé la. Ah, maire bu ke pekkees nga xam bala ngaa dem pekkees sa yaram yëpp ay tas, tëli ba baaxut. Ay pax la tëli ba ba nga àgg pekkees. Pekkees amul loo xamante ni mën ngaa xool ni lii 1 milliard la. Ñu épinglé ko. Kon ah seede la sojo da ngaa seede. Kon li kii wax nii ndayaa wax nag wax dëgg Yàlla day xaw a dañ see war a def taxaw seetlu daal.
Man turu maire boobu laay wat suba ba léegi sax. Oustaz, noo ko jàngatee? Parce que tamit loolu garaaw na de. Yow ñu jox la ab tracteur boo xam ne pour population, pour dëkk bi la, yow nga ñëw di ko luyee, ku soxla kaay mu luyee, te ñoom ñoo ko moom.
Mais dara
Ñoom ñoo ko moom.
Ñoom ñoo ko moom.
C'est grave ça.
Li mu wax mooy gerte caaf gu fanaan ku ko jàpp war a mën a jàpp kason saaf.
Nga teg fa dara. Jeex na.
Gerte caaf gu fanaan ku ko jàpp war a mën a jàpp kason saaf. Xam nga ndeya bi pa dafa mel ni bii moom ju dégguma ci njuumte. Man daal li ma xam mooy bu fekkente ni dañuy saytu, booy saytu nag da ngay seet li gën a baax nga segg ko génnee, wala nga génnee li gën a baax teg nii, génnee li gën a bon ñëpp xam. Maanaam mu bañ a am lu lëndëm ci biir. Am na ñoo xam ni dafa leer naññ ni xaalis réew mi dañ koo lekk.
Ñan la?
Jarul tudd bi.
De na leer.
Ñëpp xam nañ ko.
Am Assane ñoo xam Rapport 1000 milliards Covid bi.
Ñëpp xam nañ ko.
Fi ñoo xam ne dañoo tudd seen tur ci biir rapport bi. Muy Moustapha Diop bi dëkk Louga. Nekkoon ministère xam microfinance xam la. Moustapha Diop dañ ko jox xaalis bu bari, mu dem déposé ko ca banque ba. Chaque jour mu def chèque 100 millions, chauffeur am dem jël ko. Mu jël ko dem di ko séddale. Muy benn.
50 millions parfois.
Ministre des sports Dajam. Dañ ko ne xaalis bi ñu waxoon nañ ko jox mbër yeeg nangam ak nangam, na mu ko séddalee nangam ak nangam ak nangam.
Monsieur Ngom la.
Ñu ne ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr dafa jël benn femme bu jigéen, benn femme jox ko ñaari marché yoo xam ne waroon nañ koo jox, mbir ma nekkoon ay 17 milliards. Yooyu lañ wax, ñu ne bi ñu paree ba pare ñu ne ñii Waaw, ñu ne leen ñii na leen procureur woo déglu leen, bu nekkee liñ nii ñoom ñoo ko def na yoon dal seen kaw.
Épinglé woon nañ leen.
Ak Mamour Diallo aussi.
Waaw, Mamour Diallo am na affaire
94 milliards tamit épinglé nañ ko.
Mais ñii épinglé woon nañ leen wala?
Waaw, dañu ne épinglé, waaw.
Ak lu mën a xew.
Te waa ji génnewu leen.
Li jëndi leen dañ ko jël bi coow li jógee. Xam nga xaalisu Covid, oustaz baal ma. Xaalisu Covid ñi ko financé ñoom ñoo waxoon nañ def rapport bi. Bi ñu ko defee génn, président mënu koon bloqué. Bi mu génnee coow li jóg, mu ne nañ jox procureur, nañ jox enquête bi dikk. Xam nga ñële enquête nañ ba pare, ñu jëlaat dig joxaat ko enquête bi. Dig def enquête am ba pare ne jox na juge bi 400 kilogrammes de papier, maanaam lu tolloog 8 saaku ceeb ci ay kayit. Am diis na loolu. Loolu yëpp pour yéexal dong la. Léegi loolu ba ñu ko jëlee ci dig ba yóbbu ko ca juge ba léegi ca procureur, ca la mbir bi ne tegg tegg. Léegi loolu nag moom li ko des moom mooy enquête yi pare na, nañ ko tijji, ñi ñu ci war a jàpp ñu jàpp leen, bu ñuy delloo ñu delloo, bu ñu leen tëj ñu tëj leen.
Waa ji faranko laa di kon ñi nga xam ni sàcc nañ ba ñu xam ne ñoom dañoo sàcc, xam nga wax kenn du ko raay.
Moom féete na boor.
Te alalu réew mi la. Gis nga 1000 milliards yooyu dafa jar a lijjanti. Amul ku ci waxul. Journaliste yëpp wax nañ ci, ñëpp wax nañ ci information bi ci wàllu Covid bi ci côté 1000 milliards yooyu dafa siiw. Ñi nga xamante ni daal rapport ak OFNAC bi affaire bi teg nañ ko ci taabal ji Assane. Ñi nga xam ne ñi ñu ciy xalaat dafa bari. Am na ñu tukki, am na ñu kenn gisagul, am na ñu ñëwagul, am na ñoo xam ni lépp ñi dañoo umra ji. Coow yooyu yëpp bari na yëpp, xam nga yi ne dafa bari de. Ñooñu ñëpp nag ak lu mën a xew, waaj na teg carte gi ci taabal ji, wane Sénégalais yi nii yéen a ñu faloon, nee nañu liggéey, tàmbali nañu liggéey bi, liggéey bi lii la. Didi jëloon na ca, ñu teg ko ci taabal ji. Ndeyaa ma nga ca, ñu teg ko ci taabal ji. Comme ni ko Modou waxee rek, moom tëj na wax ji sax rek laay.
Laaj Modou, est-ce que kon avec régime bi changement dina am bu fekkee ñoom li ñu bëgg instant bi, ku ci mel ni Ndaya ak Oustaz, ñoom ne nañ ñi ñu war a teg ci table tegu leen ci table bi? Kon est-ce que tey amoon na sens sax ñuy laajte rapport? Est-ce que changement Am na diggante biñ ñëwee ak lañ fi bàyyi woon?
Changement dina am.
Ak li ñu fi fekk du moins.
Non, changement dina am. Wax dëgg fa Yàlla, changement moom dafay am.
Alors pourquoi mu ñëw demander ay rapport, ñu andi leen rapport boo xam ne tey li ñu war a joxe, joxe wuñ carrément, mais segg lii, joxe lii?
Non, loolu après responsabilité wu le président Diomaye pour xool, parce que lam santaane woon dëggantaan.
Ndeya, d'accord ma ak moom.
Président OFNAC defu ko.
Ndeya, d'accord ma ak moom. Rapport bi, gars yi ñu ci wax ñooy diaboliser rek. Xam nga, gis nga OFNAC dafa am nu muy doxee. OFNAC, nit ñi ñoo fay dem di porter plainte nit ñi. Boo xoolee rapport bi nga lire ko, kuñ ci tudd da fekk nit andi fa plainte. Ndax OFNAC, boo lire rapport bi yëpp, da lay wax ne Didi ñëw na fi bés sàngam, bés bi bind bés bi, nee na oustaz Souleymane Diaw dañ ko dénk nangam, mu def ca nangam, dañ ko def nangam, def ca nangam, def ca nangam, def ca nangam. Bu OFNAC jëlee plainte bi, OFNAC day jël ay enquêteur am, ñu woolu kooku, woolu kañ jiiñ, dem def ay enquête am. Gis nga mairie yii ñu tudd nii, am na ci mairie boo xam ne OFNAC dem nañ fa neuf fois, neuf fois di enquête. Ci lañ xam ne biñ demee ba gis ne enquête yi li mu joxe mooy, xam nga, tuuma dafa am, après nga déglu nit ñi, ñu ne waaja état bi da leen may tracteur mu koy loué population ba di jël xaalis def ci poosam. Ñu ne am na koo xam ne terrain xaw ma ban la jël tabax fa benn complexe am di ko loué di jël xaalis def ci poosam. Ñu ne am na koo xam ne bari na rapport bi, bari na li mu wax. Yooyu nag bu paree, OFNAC da koy tënk ci kayit, boole ko ay activité ma yëpp, génne ko. Rapport yooyu lañ dul woon gis. C'est OFNAC da ko doon def ba pare, bu ñu paree ñu jox président, président jël dugal ci tiroiram, sénégalais du ñu xam lu xew. Président Bassirou Diomaye Faye bi ñëwee, loolu la wax, mu ne rapport yi dalee 2019 ba 2023, 2024 dañ ko publier. Rapport yooyu moom lañ commencé publier, ndax rapport bi muy kii dafa fekkoon Seynabou Ndiaye Diakhaté ba mu fay jógee di jox Serigne Bassirou Gueye lenge yi, moom pare woon na ñetti rapport yi. Am na boo xam ne sax Nafi Ngom Keïta moo ko engagé woon bu 2019 bi. Mooy 94 boobu, Nafi Ngom Keïta moo ko engagé woon. Yaa ngi dégg, Nafi Ngom Keïta avant loolu génne woon na fi rapport bi ñu épinglé woon Cheikh Omar Anne ku tam doon jaay kilo ñebe, tam doon jënd kilo ñebe 4000.
Effectivement.
Yaa ngi dégg, rapport yooyu yàgg na fee génn. Mais dafa toog benn moment boo xam ne président Macky Sall da cee teg loxoom, benn rapport génnatu. Ba bi fi génnoon bu Covid bi, te boobu bailleurs yi dugaloon seen xaalis ñoo wañoon seen loxo pour ñu génne ko. Boo xoolee rapport 2022 bi, pour man li ñu waroon def, def nañu ko. Léegi nag ci biir rapport dafa am yoo xam ne nit ñi loolu lañ comprendre, moo tax ñuy kaas. Ndax Serigne Bassirou Gueye dafa bind ci conclusion yi, mu ne am na information yoo xam ne joxu ko public bi, da ko jox autorité compétente yi. Bu ñu nee autorité compétente mooy xëj na président, procureur, ñooñu lay jox détails yi. Mais ñun lim ñu jox ci rapport bi mooy diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw, seen dossier jóbbal naa ko procureur pour mu topp leen.
Mais booy génne, doo génne lépp rek.
Waa, xaar rek, déedéet, xaaral, xaaral rek, Ndeya, Ndeya, xaaral rek, Ndeya, xaaral rek, xaaral, Ndeya, xaaral. Xam nga, il faut nga comprendre benn affaire, Ndeya. Dañoo changer régime. Boo demee rapport bi, ñoom dañ koy soog a finaliser. Comme président dañ ko publier balaa fin du mois, ñoom dañ koy finaliser. Mais ala kuli àll, ala kuli àll, ñun li ñu ci intéressé woon mooy Assane def na am defut. Ne nañ Assane mii li ñu ko jiiñ kat, ah, jàpp nañ ne moo def, waaye waxuñ ne moo def, dañ ne ñoom jàpp nañ ne moo def. Waaye comme procureur loolu mooy liggéeyam, nañ ko jox mu enquête. Loolu la, nañ ko jox mu enquête. Ndax procureur bu ñu ko joxee dossier yi, da leen di convoqué waat sur des faits. Ndax affaire bi xam na la mel. Gis nga, même police bu la entendre ba pare ba yóbbu la ci procureur, procureur da lay dégluwaat. Te mën nañu rek day ñëw mën na lii police def yaa ko wax, lii police bind ci PV bi yaa ko wax, nga ne waaw wala déet, loo ci daag nangam nang, après moom mu jël décision. Loolu la ñuy xaar ci justice bi. Léegi nag xam li tax xel dal, li tax xel dal mooy ñii bi ñu ñëwee léegi matagul weer, liñ tële woon am ci 3 at ñu ngi koy commencé di am. Loolu rek déjà avancé la. Léegi nag fi ñu leen di interpeller mooy lii bu mu dakk. Gis nga, les deniers publics ñi koy gérer dañoo war a rendre compte. Dafa am loo xam ne ndeyaa waroon na ko souligner, xam ne da ko fàtte, mooy ñi nga xam ne loi moo leen wax déclarer leen seen patrimoine, ñu bañ. Sur 1500 et quelques personnes, 400 ñoo ci déclaré seen ana mille yi. Mais ñooñu loi dafa war a dal seen kaw. Loi moo leen ne poste bi balaa nga koy occuper da ngay dem nga def sa déclaration patrimoine. Soo demee ba poste ba jeex, nga delluwaat nga defal sa déclaration patrimoine, ñu xool ba xam yow poste bi ñu la dénkoon da nga cee enrichir wala da nga ko yor comme ni mu waree.
Ñii ñi ngi koy def ñu bees.
Mais déggoo li mu la wax, loi moo ko wax, bu ñu ko deful wàcc nañ loi.
Ba ci Macky Sall waroon na koo def.
Mais quand même Non, Macky Sall président, non, xaaral, non, président mun nañ ko wax nga def sa patrimoine, mais loi bi foofu dafa am ay vide, mooy buy génn du def ay déclaration. Foofu vide juridique la. Loi bi waxul président buy génn dafa war a déclarer patrimoine am. Non, amul. Amul, amul, bul juum, boo ma contrarier di nga juum, amul.
Bu duggee si matt yi.
Waaw, boobu duggee si parti bi nga jëm.
Foofu manquement la, dañ ko war a corriger. Dañ ko war a corriger. Président de la République, à l'entrée mën a déclarer patrimoine, mais buy génn du ko déclarer. Loolu c'est un problème, c'est un problème. Loolu dañ ko war a corriger. Bu fekkee nag loi bi dañ ko defoon mu nekk sur mesure, ñu napp ñenn ñi, président moom ñu xale gu bundu pour mu génn. Mais bu fekkoon loolu la, Macky Sall ñu jàpp ko. Xam nga ñuy jàpp Macky Sall? Macky Sall kër ga am Maroc da ko mën a am ci diggante 12 mois. Macky Sall li ñu ko fi waxal yëpp, dëgg la am du dëgg, mais nañ leeral.
Mais est-ce que tamit Avant moo dem, Alaaji moom.
C'est que loi moom tënku ko. Waaw, parce que loi tënku, loi moo ko tënkul, moo tax mu dem. Foofu loi bi dafa am vide juridique te war nañ ko corriger nu mu gën a gaawee.
Mais vide boobu jarul ñu koy
Non, dañ koy réformer. C'est moo tax président Bassirou Diomaye Faye, boo dégloo bi mu li génn ci xibaar yi, mooy bi mu dalalee Nafi Ngom Keïta semaine bële passée, nee na ko na réformer OFNAC ni muy doxee et mu assurer après la présidence. C'est-à-dire que leer na, dafa OFNAC dafa am yoo xam ne malgré Macky Sall avant mu fi jógee réformer na ko de, yokk leen ay pouvoir, mais dañ ko war a xoolaat. Léegi nag, ceci dit, mooy alors réew mi ñi ko géré woon dañoo war a rendre compte, ndax réew mi wax dëgg fa Yàlla, xëy na ndeyaa mënul tudd Assane mii, xëy na xam ne mënul, parce que mënoo tudd tur di tooñ. Ñi nga xam ne tudd nañ leen, da fekk rapport épinglé la, ñu jëlaat rapport bi. Mais réew mi ñëpp xam nañu ne ñi ko doon jiite moom, wax dëgg fa Yàlla, ils se sont enrichis. Ils se sont enrichis. Da nga ci gis koo xam ne boo ko gisee avant ñu koy fal, clando lay jël. Biñ ko falee, même pas weer, 2 weer, nga gis ñu naan moom kër gi muy daw oto yu jar 80 millions, 100 millions. Mais loolu, écoute, réew mënul développé ci noonu.
Non, non.
Réew mënul développé ci noonu. Président Bassirou Diomaye Faye daal, li mu tàmbalee na ko continuer ba mu jeex. Léegi nag fi ma koy interpeller mooy à l'avenir aussi bu mu protéger kenn, ndax ñëpp jubuñu. Ñoom mun nañ wax ne jub nañ de, waaye mun nañu wax ne Assane mii ñu fal fee jub na. Dañuy njort ne jub na, xaaral rek.
Sonko am na lu mu waxoon.
Waaw, dañuy waa xaaral rek, dañuy njort ne jub na. Dama ne président Macky Sall la mu waxoon mooy « Je ne protégerai personne ». Xaaral rek, xaaral rek. Loolu la waxoon. Ay wax ma ay waxi nit du ma ci téye nit. Dafa waxoon « Je ne protégerai personne. La patrie avant le parti », réew mi balaa parti bi. Waaye gis nañ ne Macky Sall foofu daf ci échoué lamentablement, parce que xam nga lu tax? Ci nguuru mag Ablaye Wade sax mënoon nañu wax ne gis nga ñu jàpp ay Modibo Diop bu ASER, jàpp kii, jàpp kii. Ablaye Wade amul, Macky Sall amul benn nitam bu mu jàpp tëj ko ci kaso bi ndax détournement. Te pourtant détournement yaa ngi fi xus. Cheikh Omar Anne bi ko ñoom OFNAC waxee, Pape Ali mii procès ba gis nga ni ñu ko doxalee, moom Mody Niang, bañ ne ñoom Cheikh Omar Anne gagné na leen. Cheikh OFNAC def rapport ne Cheikh Omar Anne dafa jënd kilo ñebe 4000 francs. Ñoom ñu wax ko, ñii bind ci ay livre. Macky Sall ba mu ko jëlee ko da ko yóbbu ministère. Te wax dëgg fa nit bu ñu la nee kii da ngaa laal ci dara, dañ laa war a tegg ci ndomba tànk bi, saytu la Ba pare soog laa dénkaat leneen.
ba pare.
OFNAC da doon def ay rapport, day wax ne ñii bu ñu leen dénkati deniers publics. OFNAC da ko doon def ci ay conclusion am, mais dara, Macky Sall foofu daf ci échoué. Léegi kon nag président Ousmane Sonko nee na du ñu protéger kenn, d'accord, yàgg nañ ko fay dégg, ñu ngi xaar, parce que ñoom ñëpp xëy na ñoom bëgg nañ defar de, xëy na ñoom ci biir ñoom am nañu jub de, mais gis nga am na ñoo xam ne tamit jubuñu, ndax loolu ci nit la nekk. Kon ëllëg ku ko fi defati tamit dañ laa war a topp. Loi bi na rigoureuse.
Jërëjëf.
Voilà, ku ko ci def na la yoon teg coon. Buñ ko jàppee ñaar, ñetti, ñeenti, juróom, keneen ku koy defaat di nga xalaat balaa nga koy def.
Jërëjëf Alaaji.